Maa ngi jégalu ndax yi ñëpp waroo leen wax sax ma ci teg baat ma ñëw di waxaat. Mën naa ne fii sama kër la, ndax tey man ñaar moo ma indi, muy benn ak Wally Seck. Parce que man dama gëm ni nit ki sa nawle yi nga am ak si sa biir métier, ñooñ ñoo say xarit, te ñooñ ñoo la war a njëkk yéene jàmm avant kenn di la yéene jàmm. Su ma man su may wax ci Wally Seck, mën naa ni mënumaa sori, parce que tey benn Wally Seck boo ko amee ci réew, da nga ko war a sécuriser. Wally boo ko amee ci réew, pour ñu xam musique laa wax te iñaanuñu, bu ñu xamee, bu ñu amee benn Wally Seck si réew, da nga koy sécuriser. Xam nga tey boo génnee wax ci Wally, ñu ne gëmoo sa bopp, amul importance. Xam nga la mooy ñàkk gëm sa bopp? Moo nga iñaan, soxor, doo dem fenn. Boo gëmee sa bopp dëgg, da ngay nangu dogal. Voilà, mu ngi liggéey, mu ngi liggéey, mu ngi liggéey. Non mais boo gëmee sa bopp, doo soxor. Bu fekkee ni yow am nga talent dëgg, doo soxor, parce que Wally soxorul si lu mu li muy def. Man tey maam góoree suma papa Wally, Papa Thione papam. Teewul Papa Thione bi muy def albumam, ñun ñëpp daf ñoo woo ba ci suma papa def ak moom dio. Donc tey man su ma ñëwee ci kër Papa Thione, daf mel ni kër maam góor laa ne. Te tey Wally man moom mooy suma mag, ndax sama papa, li gaa yi xamul, li gaa yi umpale, dama bëgg nga seede ma. Sama papa ñëw ba kër Wally, Wally toog, ma toog, nga toog, Njaga Euro toog, ñëpp toog, mu ne ko jël naa Taala, dénk naa la ko, yaa ngi toog. Léegi nag pour ñi xamul ñi xam, jeex na. Léegi nag beneen bi. Waaw, looloo mujj.
Sa papa ak Coon.
Waaw.
Moom Bamba ji Fall.
Waaw.
Ñu ngi rap. Événement bu am, Bamba ji Fall ñooy njëkk a def seen première partie. Booba sa papa moo nekk Liberté 1.
manager. Macha Allah. Macha Allah, macha Allah, macha Allah. Donc beneen partie bi nag muy benn nga xam ni Yàlla moom mooy boole ay nit. Man damaa ñëw ci musique, mën naa 3 at laa ci def. Bi ma ñëwee, xamante naa ku nekk. Ñun musicien moom, bu fekkoon ni ay nax moo ñuy rey moom, heure bii naxalaan la ñuy deewee. Ku ne nax nañu, mais moom depuis ma xamante ak moom, amatuma problème orchestre, amatuma problème dara, parce que musique frais la, musique frais la. Lu ci lépp loo xam ni Talla mi ngi koy def di avancer, li ko commencé 6 mois yi ba 7 mois yi, benn génnewu ci loxo. Te pourtant amul jot. Il a plus de 25 employés yoo xam ne mu ngi leen di fay chaque mois. Donc tey bu jëlee benn Talla Diazaka ko def ko rak, def ko xarit, te benn benn daf may jox tey lii, soo mu jox ma lee, ginnaaw soo mu jox ma lee. Loolu du yëfu nit sax, loolu yëfu nit, yëfu Yàlla la. Moo tax nag tey man ma xamanteeg Cheikh Niang bi ba si ñaan tey di am audace ñëw sama soirée. Tey dafa am ñaari partie muy Wally Seck. Barki démb damay jouer Villa Cristal, Ndiogu Mbaye duma bàyyi ma fen, ma oo ko téléphone ay 22 heures, ñu waxtaan. Mu ne ma maa ngi def vidéo, wax képp kuy Faramareen mu ñëw, ndax man nekkuma fi, maa ngi États-Unis, mais comme que yaay tëgg, maa fi ne, yow léegi gérer ma almadi bi. Cheikh ñaan ñëw joué ci ay partitions yu nice. Te mën naa ni Wally Seck bu ko neexoon, Wally Seck tey bu ko neexoon, Cheikh Ñaan du joué sama kaw seen, parce que moom moo fi indi Cheikh Ñaan. Mais tey su ma jëlee, su jëlee ay musiciens am, bàyyi leen ñuy joué ci man. Tey su ma gisee Papa Youssou wala ma gis Ndiogu wala keneen ñu accepté ma, c'est parce que Wally moom moo doxalee noonu. Te man laa man xanaa ma dee, mais du ma dundee fu ñu laalee Wally. Waxuma nag du ñu concurrencer, waxuma du ñu dem ci musique. Musique musique la, mais man laa wax du ma dundee fu ñuy concurrencer Wally, fu ñuy tuddalee Wally, ndaxte un Wally Seck ci benn réew dañ ko war a sécuriser. Wally Seck tey dem États-Unis def featuring ak benn Chris Brown. Man ma nekk sénégalais, Wally Seck nekk sénégalais. Tey man Wally may na ma ouverture boo xam ne bu fekkee am naa culture générale, war naa ko mën a utiliser sans autant jaar si moom, ndax la fekk ñu ne un sénégalais def na featuring ak Chris Brown rek, tous les Américains dinañ teg faar ci artistes sénégalais yi. Ku ci góorgóorlu dafa gisoon Ndour wala keneen morceau, su boobaa musique Sénégal dina gën a am ouverture. Papa Youssou Ndour moo génn, ñoom Aliou Mbaye Nder génn, sama ñoom papa Youssou Ndour lañu amoon, ñun Wally Seck lañu am. Da nga koy nangu dund, boo ko nangul nga dee. Voilà.
Waaw, Talla Diazaka, yow sunu doom nga, sunu mbokk nga. Xam naa lu baax li may wax. Kël nga gën a jege Ndiogou Mbaye ci askanu ngéwél laax de.
Bokk mbuubeen.
Li ñu bokk lépp xajul fi bu ñu ko doon wax. Xaj na ñu ngi lay dégg di la gis, gis ni nga bëggee Wally sa mag ji, dawoo dara. Wax dëgg Yàlla, Bëgg ko rek te Yàlla tax. Yàlla na leen Yàlla suñu borom jàppale. Li nga bëgg ci musique, Yàlla ko Yàlla suñu borom def. Di gërëm ñëpp ma seen suñu. Youssou nag, maa ngi wax ci internet, dama bëgg nag bu ñu Yàlla dimbalee 2022 bii, waa Espagne day fi mu ne nii. Ah, dama lay wax dëgg de.
Youssou.
France amatu leen ñu fay prouver. Seet leen Yàlla. Non, non, maa ngi ñëw waay. Waa xaaral Youssou rek, may ma rek Youssou. Nañ ma mere. Parce que tamit nag waa Espagne, Cheikh Niane, il veut vous voir. Donc Youssou, yow mi yor affaire yi ak Ndiaga Euro de passage, ñu koy gërëm moom it, suñu grand ménager bu baax, jigadiwul Waly moom Ndiaga. Jàpp na si bagage yi te Yàlla na ko Yàlla gën a bàyyeeku Waly. Affaire u Cheikh Niane, Ndiaga Euro topp na ci, dox na ci. Kii bi muy ñëw xam naa lépp ni mu demee. Donc moom mii ku baax la. Donc Youssou, il faut ngeen xool 2022 bi, waa Espagne ñoo ma ko wax. Donc xale yi Faramareen ñi ne foofu yëpp nee nañu daal nañ leen may cër ci 2022 bi. Kon nag ñu ngi leen di gërëm, di leen sant.
Nañu jàppale Waly bu baax a baax.
Incha Allah.
Ngir Yàlla tax.
Incha Allah.
Xam nga xale la. Baayam dem na.
Dëgg la.
Mais ngeen nekk place baayam.
Dëgg la.
Xam nga nit soo ñàkkee papa rek.
Am na lu de lu manqué lu bari.
Am na lu manqué lu bari. Donc il faut que ngeen góor-góoru bu baax.
Incha Allah.
Te xam nga Afrique, surtout fii ci Sénégal, xale, il faut que entourage bi nekk entourage bu déggu.
Dëgg la.
Entourage bu baax.
Dëgg la.
Ngeen jàppale ko ngir Yàlla tax.
Incha Allah.
Ngeen bañ xool leneen ko dul ngir Yàlla tax bi, te soo ngeen jàppale ngir Yàlla tax, Yàlla dina leen jàppale.
Incha Allah.
Wallahi, wallahi, lo kitaabillahi.
Wallahi.
Waly mi xamuma ko.
Dëgg la, Cissé.
Musuma ko xam.
Dëgg la.
Dégg nga, te waxuma ngir kii mu ngi ak moom. Yàlla moo ko may li ko
Li mu nekk.
Mayuma ko.
Dëgg la.
Keneen may ko, Yàlla moo ko may.
Dëgg la.
Dégg nga.
Dëgg la.
Mais mun naa wax, même su fekkee ba papa mu ngi toog, jàppale ko.
Incha Allah.
Comme papam nekkul. Papam fi mu demee, ñun ñëpp foofu la ñu dem.
Dëgg la.
Yàlla na yeex.
Amiin.
Dégg nga.
Amiin.
Mais nañu ko jàppale ngir Yàlla tax.
Incha Allah.
Xale la, nañu ko jàppale ngir Yàlla tax.